Média gii nga xam ne sagaruk milliard dugg fa wala lu ko jege, ndax kooku moom mooy tax ñu redressé la.
Naby Vision.
Ba nit taxaw naan ay sàcc lañu, ba nit taxaw naan ay détourneur de deniers publics lañu. Ma ne man doon sàcc moo ma gënal doon fenkat.
Kuy fenkat bi?
Ma ne wax bu kannasoo ka koy déggee nite. Dama ne man doon sàcc moo ma gënal doon fenkat. Waxuma la nag fenkat boo xam ne justice ci boppam ñoom ñoo ne yow fenkat nga.
Chef de Pastef ko moom kooku.
Lettre bi sànni naa ko.
Jërëjëf Bougane.
Salaam, borom serpent bi la. Man dama yaakaar ne Bougane Gueye Dany mi dafa dof wala dafa am lu ko dal. Yow lu toll ni tabaski nga génn si jumaa ji war a dem baalante ak nga taxaw foofu micro yi wër la ngay ratatati loo xamante ni amul bopp amul génn lu toll ni tabaski. Non mais Bougane yow am na lu la dal de, man dama yaakaar ne sa bopp bi nii am na lu si ne. Yow est-ce que nit nga yow? Non mais yow da nga dof, xaw ma lu la dal. Si nga mag nag bu amee cër moo ko may boppam. Jéemal respecté sa bopp moo gën nit ñi respecté la. Nga nekk foofu di wax rek di ratatati rek naan ay sàcc moo ma gënal fen.
Naby Vision.
Tu es menteur yow ngay fenkat original. Parce que da nga commencé tiit parce que xam nga ne gars yi ñu nga dal sa kaw. Di nga fay impôt, ah impôt bi di nga ko fay de. Te buñ la fayloo impôt di nga tëj sa rajo beeg sa télé boobu nga xamante ne yow doo fay bor doo fay dara. Di tiriyaane nit ñi rek nga fi nekkee. Ay taxaw fii di ratatati rek yow doo nekk kilifa xanaa. Boo jullee ba pare xanaa nga dem ñibbi sa kër toog sa jaboot gis la nga baalante ak ñëpp àq dugg si dëkkandoo yi, mais nga taxaw salaamaaleykum maaleykum salaam sax nga jël micro commencé rat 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 rek. Am nga sens bu doon tabaski bi si nga moom mooy loolu. Su doon tabaski bi barki Serigne Touba yow yaa ma gën a xam dama koy waaw. Waaye yow ba ma déggati nga expliqué fii di nga xam che waay.
Salaamaaleykum les patriotes, maa ngi siyaar ñëpp, maa ngi siyaar kulli patriote, waaye maa ngi naan kulli patriote ñi baal ma ak ñooñu laay baal ak man kulli patriote laay baalu ak man ñooñu laay baal ak.
Naby Vision.
Waaw, benn vidéo bu ndaw bi la Bougane rek sànq laa ko seetaan. Bougane gis na yow yaay fen, yow mi yaay fen, yaay fenkat bi ni da nga am respect. Le président du sa morom, le premier ministre du sa morom. Bougane yaay fen, yaay kat yow, yaay fenkat bi yow. Bu amee bor da ngeen carrément man amoo bor. Waaw, loolu yombul. Bu war ngay saaga nga ne yaay fen Bougane, yow yaay kat, yow yaay fenkat, yow mii yaay duul.
Asalaamaaleykum gars yi, Eid Mubarak. Maa ngi leen di ziar, di leen ñaanal jàmm comme ni ma ko waxee woon léegi. Di leen wax ne leen mbégte mi ngeen am yàlla na continuer, yàlla na sax, kontaan continuer, ku kontaanut yaa xam. Seydina Bougane, Seydina Bougane, damaa bëgg ñu waxtaan. Gis naa léegi sa benn vidéo nga nekk fa di xataraayu, di gaaruwaale, di def ku mooy sa genre yooyu ngay def noonu. Seydina Bougane, yow nga ne da ngaa bëgg réew mi, nga ne lépp looy def sa alal la, xaw ma sa lan ak lan ak lan, Sénégal rek moo tax, Sénégal jaral na la ko. Say employé jox la seen impôt, nga war koo verser ji fisc, war koo verser ji impôt. Seydina Bougane, nga damm ko sa poos sàcc ko. Ah Seydina Bougane, ni ngay bëggee réew mi neex na ma.
Naby Vision.
Ni ngay bëggee réew mi neex na ma de, ndax gars yi bu leen jaawale xaalis bii Bougane ameel impôt nekkut Bougane moom moo ko moom. Bougane bala mboolem kuy liggéeyee ci entreprise am, chaque mois dañ lay dagg ci sa salaire ay impôt. Impôt yooyu chaque année dañ la kaa war a verseel impôt, dañ la kaa war a verseel. Mooy tax bu boo retraité nga mën a fayeeku pension, mooy tax boo retraité ngay mën a fayeeku. Léegi nag ñoom entreprise yi dañuy fayeeku, dañuy dagg seen employé yi ba pare war a verser ji. Bu ñu waree fu ñu war a verser 1 million, ñu verser fa 50 000 wala ñu verser fa 40 000. Redressement nag bu ñëwee xool ne li nga waroon a verser ak li nga verser bokkut, da lay defal tëpp ne la lii nga waroon a verser da nga ko verser. Bougane loolu moo ko dal. Kon yow Bougane, sa bëgg réew mi neex na ma. Bëgg réew mi ji nga xam ne da ngay dagg xaalis bi war a jëm ci keesu buur, nga dagg ko def sa poos. Li ngay bëgg réew mi Bougane neex na ma, boobu neex na ma de waaw. Waaye gis naa la ngay mer ak di jooy, di fuur, di xotti ko, di bërëngu, di jallaañoo. Loo mën a wax baax na. Sonko boo ko doon wax sama am dëmm la sax baax na, waaye ñun nag ñu fay rek. Fii daal danga nu fay suñ xaalis, loo mën a wax garaawut, baal na la, waaye yow fay nu rek. 2 milliards et quelque moom nga nu ameel noonu, ak lu mën a xew, loo mën a wax président Sonko, mën koo wax Jomaay, mën koo wax président Jomaay, Ñun fay nu rek, li ci des garaaw, mën koo gérer, dinañ ko gérer, dinañ bësanteeg suñu xol nga fay nu. Waaye yow nag nu fay rek yow, ñun daal loolu lañ la ñaan, laaj ñu la leneen lu nga fay nu suñu xaalis, fay nu suñu xaalis. Bougane, xam nga ne dang nu fay sunu xaalis te dang nu fay sunu xaalis, kon nag jéem noo fay sunu xaalis te jéem a sera sa xol bii te xam ne loo mën a def tutee dang nu fay sunu xaalis. Foofu laa yem ak yow. Yow daal loo mën a wax nag ñu fay sunu xaalis rek, loolu dong lañ la ñaan, laaj ñu la leneen. Ngay julli ji jumaa mel ne président Diomaye Faye muy julli ji, sa cortège bu gudd li nga am ci cortège, président Diomaye sax amu ko, président Sonko sax amu ko. Ngay rêvé, waa continuer di rêvé rek, yaa ngi ciy nelaw ba tey. Xam naa ne deuxième tour ngay xaar ba léegi nii, deuxième tour jotagut. Bougane nar ngaa sonn de, sa cortège bu gudd bii yow xam nga ne buñ la joxoon réew mi kon lépp ay oto nga koy def. Laay laay laay, waa deen woon sa bopp.
Salaamaaleykum gaañi. Bougane Gueye Dany, dafa mel ne da nga am feebaru xol yow mii de, parce que damaa xam ne yaa ngi gën di wax ci Ousmane Sonko. Ousmane Sonko du la faale, du la toppatoo. Yow li la war mooy nga dem fay ji impôt, demal nga fay impôt. Yow nag naa la wax benn affaire, Ousmane Sonko nawloowu la, Ousmane Sonko nawloowu la de. Yow Bougane Gueye, parrainage mënoo koo jàll, parrainage. Léegi xaaral ma wax la ñetti jaloore yi Ousmane Sonko def loo xamante ne di nga dund ba dee doo ko am. Ousmane Sonko fal na ab maire, élection maire yi, maire bu fi fal Ousmane Sonko la fal. Ousmane Sonko fal na ay député assemblée. Ousmane Sonko yemul ci loolu de, fal na président muy Diomaye Faye. Kon kii bokku leen Bougane Gueye Dany. Demal nga fay impôt, ngay mel ne kuy fël-fël nii, say wax bëri na trop, amoo argument, amoo xam-xam. Ah, ku woddoo làmminam nag bis bu noppee dina rafle. Yow munoo wax a wax a wax a wax a wax ba impôt doo ko fay ci réew mi. Barke Seydina Mohamed, sa xol bi bon na sëñ bi. Waaye yow demal nga, yow xamul loo war lu lay noppal, nga dem jébbalu ci Ousmane Sonko, moo lay dimbali. Billaahi.
Waaw, mais salaamaaleykum patriote yi, maa ngi nuyu patriote yëpp, di leen baalu ak si tabaski bi. Waa di jiital nuyoo yi si président Bassirou Diomaye, di si teg Seydina Ousmane Sonko PM mu sell mi. Waa di ci teg sama maire Fala, maa ngi lay nuyu di la siyaar, di la baalu àq bu baax a baax yaay booy. Di nuyu sama benn xarit bu nekk Kébémer, Nday Ami Fall, maa ngi lay nuyu di la siyaar, patriote bu mag bi, di la baalu àq, di baalu waa Kébémer yëpp àq. Yow tamit ku baax nga, patriote bu mag nga. Maa Awa Mbay, maa ngi lay nuyu di la baalu àq, di la siyaare. Dinaa leen woo yéen ñëpp téléphone suma paree incha allahu rabbi. Di nuyu sama xarit Robi, maa lay nuyu depuis Norvège, di nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di bëggee ñëpp. Mbay Kër Mbay Fall, maa ngi lay nuyu. Mbay maire Sonko, maa ngi lay nuyu. Maa ngi nuyu kullukum daal, ku lim da ngay juum, ku lim da ngay juum. Maa ngi nuyu ñëpp, di baalu àq ñëpp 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 ci tabaski bi quoi. Di wax vraiment tabaski bi neex na, sant Yàlla comme ñun ñëpp fekkee nañu ko. Mais dama xam ne lu dol ni juuru tabaski, nga julli sa iid ba pare, ñu dékk le micro, nga waroon a wax wax yu am solo, nga waroon a wax wax yu am maanaa, waroon a wax yu am teggin, ndax tabaski bi ak bis bu sell bi ak bis bu rafet bi nga taxaw di ci gaaruwaale en tant que góor ne léegi ak ay dambalam. Yow Bougane Gueye Dany, yow laay waxal, nga ne léegi ak say dambal yaag sa xonkaay ak sa kanam bu néewi. Gis nga góor Yàlla, góor Yàlla, góor dëgg du gaaruwaale, góor Yàlla du gaaruwaale. Ousmane Sonko ngay waxal mu sell mi ak Bassirou Diomaye, te ñeme woo jaar ci seen tur. Yow nga ne nekk sàcc moo la gënal nekk fenkat. Wax bi nga wax dafa ñaaw, mais heureusement nag yow ñaar yëpp nga boole. Yow Bougane, yow sàcc nga, fenkat nga, te ñaar yi nga def yëpp, ñaar yi, xoolal xoolal li tax ma ne la sàcc nga, fenkat nga yëpp, dinaa la ko wax léegi léegi mu leer. Yow sàcc nga, fenkat nga. Yow xam nga ne da nga ne yow nekk sàcc la gënal bañ a nekk fenkat, mais yow ñaar yëpp nga nekk. La Tribune ku ko moom taxawul fii ne dund bi dañ ko yokk te yokkuñu ko. Ku duul kan moo fen? La Tribune taxawul fii ne yokk nañ ceeb te yokkuñu ko. Kan moo moom La Tribune? Du yow. La Tribune xëyuñu fi bind ci général boobu, xaw ma capitaine, xaw ma lan, ne Sonko da ko affecté mu bañ a dem. Bañ ko convoqué dana feneen la ko déggee. Ku fen du yow. Kan moo benn fen a ngi noonu. Kon yow fenkat international nga bu mag quoi. Sàcc bi nga doon, xam lan moo la ko def? Impôt lañ la wax fay ko, da ngaa taxaw bañ a fay impôt, ñu dagg sa xoolal xoolal xoolal, ñu tëj sa compte ne la fayal askan bi impôt am, nga taxaw ne doo ko fay. Loolu du sàcc?
Naby Vision.
Bougane Gueye Dany, da ngeen di nekk nit ngeen yem te xam ne Yàlla Bassirou Diomaye la jiital teg fi président Ousmane Sonko mu sell mi. Ñun fu mu toll nii dañoo xàppi de. Ñun tabaski nañ tabaski bu neex, Jiital Seydina Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye di leen ñaanal jàmm quoi. Kon yow Bougane, yow féexalal sa xol bi quoi. Yow sàcc nga, fenkat nga. Billaay wallaay taalaay, Bougane Gueye Dany, yow sàcc nga, fenkat nga.
Naby Vision.
Yow yaa yées si sàcc yi am Sénégal ak fenkat yi nekk fii. Yow Bougane Gueye Dany, yaag sa waa rajo yëpp ay fenkat ngeen. Li la naqari nag mooy sa compte bi ñu tëj. Dinañ Ousmane Sonko moo ko tëj te du ko tijji, te da ngay dee muy tëju wala ngay dund muy tëju rek. Sonko Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Dañ la na ngay yem nga dem toogi sa kër. Isaan dégg xamal la gaan yow ñi ngay waxal nii taluñu la. Ñun nag pro Sonko yi ñoo ngi fi, anti Sonko yi. Boo loo fi génn wax rek ñu génn delloo la ko, timbax la ko. Yow xam nga ñu yàgg ngeen a wax booy Sonko yi dañoo réew.
Naby
Ñu dañoo réew ba dof, te ci mag mu réew lañ aay nag. Ay xale yi réew lañ, mais ci mag mu réew lañ aay ku mel ni yow. Ñu ngi xaar keneen ku génn nag. Keneen ku génnaat wax ñee duñ la tontu, ñun ñii ñoo lay tontu. Premièrement dofu Sonko bi. Bougane Gueye Dany, sàcc nga, fenkat nga, ñàkk nga fayda, ñàkk crédibilité. Yaa fi taxaw borom deuxième tour na yow deuxième tour ngay àndal ba pare nga ne anti système nga. Yow toogoo fi ne yow élection yi kenn mënu ko gagné deuxième tour, deuxième tour la jëm. Sa journaliste yi, sa journaliste yi yëpp ñoo taxaw ne carrément élection yi kenn mënu ko gagné premier tour, deuxième tour rek. Ñu ñëw làbbali suñu karwaas dóor leen ba ngeen tëdd seen bopp. Loolu bu dul fen lan la? Yéen Zik FM, yéen Tribune, yéen a dàq duul ci Sénégal. Rawatina yow seen baay, yow Bougane Gueye Dany, yow ku la dàq duul Yàlla sàqu ko, doomu xaram bi. Ñebbe nga naan ñu ay dugg na fii. Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay. Sonko seul la ñuy topp, Sonko kese.
Naby Vision.
Bu keneen génnaatee dégg lu ndey yu gën a pire li ñu la wax yow.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum maat sama gars yi. Bougane nee na sàcc moo ko gënal fen. Sàcc bu dul fen moo amul Sénégal, parce que boo nee sàcc ma rek fen nga. Kon ñaar yëpp nga boole sëñ Bougane, sàcc ak fen. Bougane nag xaalis bi mu war a fayee impôt ma ngi ko joxe jamono jan. Xam nga Bougane ak Ousmane Sonko mbas na ñëw daje, xaw ma Kër Massar la woon, xaw ma ci inondation bi. Ousmane Sonko ñëw di defal population bi, joxu leen dara. Bougane ñëw indi xaalis ak ay xaw ma ay pompaloon, xaw ma daal financé. Ousmane Sonko ñëw defal leen nangam nangam réew mi nangam nangam dem.
Naby Vision.
Bougane dem ci télé yi naan boo yorul nit daal, bu nit boo yorul moom da ngay wër di diggee rek ak wër di sosolaate di xas Ousmane Sonko, ndax Ousmane Sonko yorul lu mu jox population bi. Ousmane Sonko nag léegi ndeke Bougane xaalis bi mu waroon a fay impôt ak bi mu war a fayee employé mi moom la doon wër di joxe ak di maye. Looloo waral Bougane mënut a fay impôt. Maanaam ñoom li ñu war a fayee impôt dañ koy wër di ko neexalee population bi pour ñu wote leen, war a pour population bi jublu leen. Bougane mii fi ne loolu moo ko dal. Tey jii nag Ousmane Sonko, xaaye Ousmane Sonko moom mu doon wax yoro moo koy fay loo impôt, moo tax mu naan ko day fen. Ama kàddu yooyu ba fi nga xam ne Ousmane Sonko dëgg lay wax, mooy kàddu yi moo waxoon population ba, kàddu yooyu moo dellusiwaat. Loolu nga leen doon defal ñoom jëriñu leen woon dara, xaalis bi nga leen doon may, parce que tey jii yaa leen ko gën a soxla, bañ la ko delloowaatoon nga jël. Moo tax dara amul solo lu dul nekk ci dëgg. Boo yorul tamit amal demel ak sa ngor, wax nit ñi luñ mën a dégg, wax leen dëgg, ànd ak ñoom ci dëgg.
Naby Vision.
Noonu la. Tey ji yaa ngi nii di wër, xamoo leen, xamoo looy wax. Sàcc kay fu mu toll, fu mu sàcc kay moo dàq ñi dàq fen, mooy ñi dàq sàcc. Moo tax xamoo li ngay wax.
Waa ji nag li mu bëgg mu ngi koy am de. Il est super intelligent sa Bougane. Wallaahi kii la bëgg, projecteur yi dar ko la bëgg, gars yi di wax ci moom comme ça mu existé waat. Ah mais il a intérêt, parce que yow koo xamante ni ñaari élection munoo matal parrainage, xam nga kooku du adversaire potentiel. Mais instant bii nii nga xam ni opposition bi ñëpp a ngi daw làqatu seeni suuf rondol, moom mu ne xaaral ma jéem a manifester wu comme ça gars yi xaw ma kii tuuti. Mais nag di nga am buzz, gars yi dinañ wax ci yow, mais bul jàpp ni askan bi ñu ngi lay nawloo. Bougane nawloo woo askan bi.
Naby Vision.
Balaa may dégg mu naan noo askanu Sénégal li nga ma jëriñ. Askanu Sénégal soo leen nawloowee da ngay ànd ci li ñu bëgg. Askanu Sénégal fi mu toll nii ñii la ñu bëgg, mooy président Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko. Ñii la ñu bëgg, askanu Sénégal ñoo ko tànn. Da ngeen di bu dee yow nawloo nga askan bi, da ngay ànd ci bëgg-bëgg askan boobu. Mais yow àndoo ci bëgg-bëgg askan bi, sa bëgg-bëgg bopp nga ànd.
Nga bëgg askan boobu en retour ñooñu nawloo la, day xaw a doy waar. Gis nga de, tey wax nga wax bay wax ay wax yu xaw a ñaaw, xaw wax yu xaw a débordé, ay di jour Tabaski ngay utiliser ay fen ak ça se voit. Lii moo tax seen journaliste yeeg seen présentatrice yeeg seen présentateur Mel bon, sa image rek la ñuy dem ak sa image la ñuy demal quoi.
Naby Vision.
C'est dommage, c'est dommage Bougane, franchement.